Moom pexe amu fi. Ku ne am nga fo bokk. Nun daal la nu gënoon a bëgg, wax nanu ko. Nun daal noo toog fii ni Sénégal bés bu Tijaan yi jotee murit yi gàcce dana am. Ñépp daañu saaga yonent bi, ndax yonent bi dafa am nooni boppam. Xamuloo ni boo toll woon ci réew ya ca àll ba ñu dégg ni Tijaan yeeg murit yi jubóowuñu, kenn du saaga murit yeeg Tijaan yi. Yonent bi la ñuy saaga ni njabootam yi noonu la ñu mel, jubuñu. Am na ñu ko bañ ba àgg foofu di bind ba léegi di ko saaga, nu di leen tontu. Ah, ñu di leen tontu. Kilifa ñëw na fii ci Ndakaaru fekk ma ni ma dama bëgg lu ngeen bëgg a dépenser pour dal ci kaw murit yi, ma jox leen alal ju ni toll. Ma ni ko bàyyil ma xalaat ci 2 fan. Mu dëdd, ma ni ndaw toppal ma ko. Waaw, feeg ëllëg bu fi teqalikoog moom. Waaye ba mu añee ba noppi ca ngoon nga la gont dem fekki Serigne Abdou Lahad, te lam ma wax la ko wax. Ah, te ma nga jóge ca àll. Ah, koo xam ni dégg yonent bi ak ku ko rey la yemale. Xamal ni ku xamul sa bopp di nga xëy rek rey sa bopp. Ah, loolu mooy li ci nekk. Ah, ba tax na xam sa bopp baax na. Def ma jéppi fi mu ne ba bu ma mënoon a fetal fetal ma. Waaw, ndax xam gi mu xam ni wuññi na la mu doon def. Waaw, xam gi mu xam ni wuññi naa la mu doon def, bëggatuma sax gis ak bët, waaye may bëggatuma ko sax gis ak bët. Waaw, waaw, seetal loolu. Waaye bu ko defee itam te ci wàllu politique itam, man mësuma wéet mukk ak ku bokk ci opposition bi ba ni ko na nga xeex ak pouvoir bi. Dama leen di wax ni seen xeex ak pouvoir bi amul njëriñ. Li am njëriñ mooy ngeen seet lu ngeen mën a dimbalee pouvoir bi ngeen def ko, parce que itam jamono xam ko ci jaamu Yàlla la bokk. Xam ko ci jaamu Yàlla la bokk. Te am na lu ñu tubaab yi jàngal dootul dëgg. Li nu sunu maam yi jàngal rek mooy dëgg. Ki nga d'accordul tëju leen ci néeg ngeen bokk ceebu yàpp, waxante la ngeen d'accordul, fu ngeen mën a ànd ngeen ànd ci. Waaye ni tubaab di def, kenn ku ne ñëw ci penc mi saaga morom man ndey, tubaab ba ko xewal ndax yéeféer la. Waaye waa kër yonent bi war nañ ko rus, war nañ ko rus, ah, war nañ ko rus. Parce que yi nu tubaab yi jàngal yépp nag mbalit rek la. Ah, naan leen nii la taxaw penc mi saaga wax lu la neex ñu ni yooyu doxul, doxul. Ba tax na ku ma ci wéetal dama naan la li gën mooy réew mi sommier bi ko tëyu ba nit mën a toog ci kaw sommier bi, rasoor yépp damm na. Kon nag ku foog ni mën nga ci teg poids 80 tonnes, da nga toj réew mi te doo ko yëg. Waaw, benn werante nekku ci. Réew da ngay xam lu mu attan ak lu mu attanu.